En fait, IPM benn kuréel la boo xam ne da lay permettre nga mun a faju. Yow dañ lay préfinancer, du yow yaa koy fay, ñoom ñoo koy fay. Am nga contrat, am nga droit à l'IPM, même c'est obligatoire nga war a am IPM pour soo feebaree ñu mun la jàppale. Maanaam salarié bi, soxnaam ak ay doomam. Su fekkee ne salarié bi jigéen la, moom ak ay doomam. Pour ñu mun ñu ci dugal, am na ay kayit yoo xam ne moom nga ko war a joxe. Maanaam salarié bi, muy góor jigéen, day joxe copie légalisée carte d'identité woo, joxe ñaari photo. Léegi su fekkee ne ku góor ki dafay indiwaale certificat de mariage enregistré par l'état civil pour que jabaram am droit ci IPM bi. Donc soxna si, jabar ji tamit, que muy daan polygame wala monogame, jabar ju nekk war a bénéficier ci kii bi, da ngay am sa certificat de mariage, am sa carte d'identité, photocopie bi ñu indiwaale ko ak ñaari photo. Ba pare tamit, doom ju ne war nañ joxe extrait de naissance am ak ñaari photo su fekkee ne xale bi dafa am 2 at jëm kaw. Da ngay am carnet boo xam ne IPM bi moo la koy jox. Léegi nag, su fekkee ne yaa ngi fii ci base bi Ecotra, da nga dem seeti ji ci ressources humaines ki nga xam ne moom mooy toppatoo IPM bi. Su fekkee nag da nga jege fi IPM bi nekk, yow yaay demal sa bopp ak sa carnet. Noonu ngay def. Léegi nag yow loolu ngay jël bon bi ak carnet bi, nga dem faju ci wala nga dem jëli ci say garab. Waroo dem loxo neen. Loolu moom tam ñu ngi ciy préciser parce que ñu bëri yenn saa yi dañuy dem feebar, sauf urgence. Ah, mais carnet bi en général sax moo lay permettre nga gérer urgence su dee guddi la. Xam nga IPM bi day tëj fii, kenn du fi nekk guddi. Donc carnet bi mun nga ko jëfandikoo, nga dem, après nag le lendemain ñoo mun na régulariser. Su fekkee ne 100 francs la, IPM bi day jël 80 % yi fay ko, yow 20 francs yi ngay remboursé. Ah, IPM bi avantage rek la am sax, à la limite amul sax benn inconvénient ci ni ma ko gisee, parce que feebar xam ne mun nga faju rek avantage la, parce que du ñëpp ñoo mun a financer seen soins en santé.